Ñu ne nag citoyen yi du négocier ay conditions yu mu demee. Man négocier wu ma conditions yu ma demee justice, dama négocier wul dara. Dama ne liñ ma bëgg a teg, su dee du yoon, du ma ko def. Man négocier wu ma de, ndax doo nekk ci dëgg ba pare di négocier. Niñ ma bëgg a di tëj sama koñ, di terroriser sama njaboot, di toj samay oto, di ma gaañ, fileeg looloo ngi fi, du ma dem uyu ji. Kooku du négociation. Donte nag am na ay kilifa yoo xam ne ci kilifa justice la ñu bokk, ñoo dem ba naqarlu ànd ak ñun ni li ñu doon def du yoon. Ñoom ñoo dem jël seen initiative, woo leen ne leen il faut que état bi respecte liberté Ousmane Sonko en tant que citoyen, mun a dem di ñëw saa ñu koy teg li ñu koy teg. Ñoom nag ñu jàpp ni man maa doon négocier. Man négocier wu ma de. Man li ma nekk dama koo gëm, nekk ci dëgg. Ku ma ëpp doole di ma, soo may rey di ma rey ci dëgg, waaye négocier wu ma. Kon ni ñu ko programmé ci fan yi yépp, procès sur procès, bu la ci gën a ñàkk solo nga ne bii la, te lépp ngeen xam lan mooy jubluwaay bi. Ñu ne woon donc gàcce gi am démb, ay nit yoo xam ne 2 at ñu ne yor nañu ay preuve yoo xam ne bis buñ ko génnee àdduna tukki. Defe naa keroog rek bi may mujjee wax, nee naa leen ku ànd ak Ousmane Sonko, boo tëddee demal nelaw bay yandoor, ndax lu toll ni tarfata ayn ci preuve amuñu ko. Ndax lu am mooy am preuve, waaye lu amut mënul am preuve. Mbokki Sénégal, ndax yaakaar ngeen ni man Ousmane Sonko rafle naa ci jigéen ba naan maa ngi dem di siif jigéen? Loolu mun na dugg ci xelu kenn ci waa Sénégal? Di ko def nag, di ko defaat, di ko defaat ci bërëb boo xam ne mën nañ ma faa jàpp, loolu xel mën na koo nangu? Xanaa su ma demoon bay siif sax, duma dem seet lu niroog dàngin gu AVC, ma naan moom laay siif. Wax dëgg Yàlla, ñàkkuma choix. Man Yàlla xam na ni su doon lool rek laa soxla, ci jigéen rek laa soxla, bëri na foo xam ne bu ma fa xoolee tàllal loxo ne soxna laa bëgg, ñu may ma tout de suite. Kon ban rafle laa war a am ba di lambar lambari naan maa ngi siif ay xale yu jigéen? Amul benn jote boo xam ne am na sama digganteeg xale bi, waaye ay nit jël nañ ko, ñépp xam ko, xam ni Mamour Diallo moo sumboon mbir mi, ànd ceeg maître Gabisso. Loolu ñépp xam nañ ko. Moom ci boppam wax na ko ci ay audio. Fan la juge bi teg audio yooyu démb? Li tax tegu ko, ñépp dégluwaat ko. Lu dul laaj na ko ndax audio yi nangu nga ko, mu ne ko waaw, nangu naa ko, maa ko wax, waaye dama doon kaf. Koo xam ne nee nga dangaa ëmb depuis 3 at wala 2 at ak genn wàll, wasinoo, ñu ne la li tax nga wax ko, dama doon kaf, dama doon naxeete. Nga dellu si ni yor naa ay preuve yu dul jeex, mi ngi fii sama téléphone, mosoo génne ay preuve. Nga dellu si def say audio, wax lu doy waar loo xam ne ku ne tudd nga ko ci ñi nga wër, ne def na ma lii, def na ma lële, ne Mamour Diallo moo ma sant lii. Ma dem ba xam ne aw ma pexe, ma ne naa ko nax, moo tax ma woote ne ñëw leen, am naa li ngeen bëggoon. Loolu suñ ko tegoon ci tribunal, ab juge warul sax naan damay toogaat di déglu 30 secondes. Waaye li gën a yéeme mooy ñii nga xam ne ñooy comploteurs yi, ñoom la waroon yoon waroon topp tey, ñu daan leen daan yu méttee métti, ndax seen caaxaan bi lor na doomu aadama yu bari. Du bakkan yi ci rot rek, waaye ñaata ay alalu jàmbur yàqu na ci, ñaata yoon lañu jël réew mi naj ko ba kenn noo yeetul, ak image bi ñu yóbbu ci Sénégal ci international. Man mii nga xam ne maay principal victime bi, bu ma amuloon sama fulla ak ndëgër lay, te yow askan wi nga jàppale ma ci, te yàgg naa la wax ni duma la mus a rusloo, ndax wallaahi liñ ma jiiñ defuma ko, duma la mus a rusloo. Su du woon loolu, tey maa ngi woon Rëbës bu yàgg. Foog ngeen nag dinañ jaar foofu yépp ba egsi fii. Macky Sall toog ne fa ma bàyyi woon liggéey bi fa laa koy jëlewaat, dinaa ko yeggali. Déedéet, loolu mënul ne, ndax bakkan yi ci rot waruñu ñëw gën a gore ñun. Ñoom la wax ñu ne force restera à la loi, mooy ñoom li ñu bëgg a def loo justice dañ koy def ba mu mat sëkk. Faalewuñ ci Masamba, faalewuñ ci Mademba, faalewuñ ci preuve, faalewuñ ci ku am dëgg. Ñun nag ñoo war a am suñu fulla ba nit wan leen ni force restera au peuple, mooy askan wi.
Kenn du ko noot ci lu dul dëgg. Li xew démb gàcce la ci Sénégal. Rus naa ci, am naa ci lu ma naqari. Li tax nag suñu xel warul dal ci justice ni muy doxee ba tey, xam ngeen ni li xew démb, yoon dafa ne mënoo àtte nit en matière criminelle lu dul am na ku koy layal, avocat. Kenn mënul def procès te avocat amul. Démb Ndey Soxna su dul Ndey Khady Ndiaye, su dul dara sax di jigéen goo xam ne mu ngi toll diggante, ñu naan 7 weer wala 8 weer, nga téye ko ci suba ba xaaju guddi, nanguloo ko sax mu am avocat bu toog ci wetam. Ñu ne la bu amul avocat da nga war a arrêté ba ñu ko may ko mu dem uti ay avocat, nga doog a def procès bi. Li xew démb musul am ci histoire justice ci àdduna. Nga ne faw rek ma def procès bi. Mujj gi moom lañ doon wax moom Ndeye Khady, ndax am nga laaj yooyu laaj témoin yi, ndax moom mooy avocat wu boppam. Procès boobu dafa nul, amul fenn ci àdduna. Naka la ay juge mën a defee loolu ba pare ñu ne ñu na seen xel dal, dem leen rek ngeen wuyu ci? Bu amee ñaari Sénégalais yu gëm ni dossier boo xam ne politique a ngi ci, Macky Sall ne dee rek, même su ma dul doon candidat sax, Ousmane Sonko il faut mu yóbbaale ko. Ay nit dem di toog ak moom, ay nit yu nekk ci nguur comme ñu nekk ci opposition, naan ko boo sàgganee ba Ousmane Sonko toog, dig na la lii, dig na la lële, nee na dina la def nii, na la def laa. Mu ne bakkanam la ci teg, faw rek mu yóbbaale Ousmane Sonko. Waaye waay waay, réew du doxee noonu. Réew lay doxee ci kaw ay charte. Li war a tere Ousmane Sonko nekk candidat dafa war a doon lu wóor te wér, waaye du ay caaxaan. Bi ñu commencé ba léegi ci tappale la ñu nekk. Nee nañu Ousmane Sonko jot na convocation. Waat naa ci Yàlla, billaahi wallahi, bu dee jot naa convocation, Yàlla na ma Yàlla alak ilaa yawmi diin. Te ñoom ñi wax ni jot naa convocation, ku ci waat lii lakk. Commissaire bi bind ne ñëw na sama kër fii ci Ziguinchor, fekk ma ma taxaw ci buntu kër gi, mu jox ma convocation. Wallaahi waxul dëgg, dafay fen. Moom xam na ko, ñoom ñi ko def xam nañ ko. Te li gën a yéeme, nee nañu jox nañ ma convocation fii ci Ziguinchor le 11. Commissaire Adramé attesté ko ne commissaire Massali bi nekk Ziguinchor moo ma fekk sama buntu kër. Même commissaire Adramé moo defaat beneen rapport le 16 ne Ousmane Sonko jotuñu koo gis, joxuñu ko convocation. Te moom nee na le 11 jox nañ ma convocation. Document yëpp mi ngi fi, nañ ko génne ngeen gis, pour woon leen tappale gi nekk ci justice fi mu toll nii ak ni ñuy jalgatee yoon. Dès lors que jox nañ leen commande politique, ne leen yéen a xam fu ngeen koy jaare, waaye faw rek ngeen dagg bopp waa ji. Président Ablaye Wade, dañ ma envoyé tey benn vidéo muy def benn interview, benn tubaab ne ko: "Oui, mais un procès est risqué." Mu ne: "Oui, en Afrique, un procès est toujours risqué, mais j'ai toujours dit qu'un procès politique ne se gagne pas au tribunal, ça se gagne avec l'opinion." Su ngeen gisee sama taxawaay début ba léegi, loolu laa leen bëggoon wax. Li xew démb won na leen ni lii weesuwul caaxaan.